Wa fiiha man laa yusxit nafsahu laa yurdi rabbahu. Képp ku dul merloo nag bakkanam, na ko wóor ne Yàlla du ko gërëm. Koo xam lu neex sa bakkan rek ngay topp, na la wóor ni mënoo làq ngërëmu suñu borom. Wa fiiha man faala ma shaa laqiya ma shaa. Képp ku def lu la neex, na la wóor ni danga dajeek loo naqari. Wa fiiha man laazama mujahada nafsihi faaza inda xulul ramsihi. Képp tamit ku jàmmaarloog bakkanam, fas yéene xeex ak moom, na ko wóor ni dana taxe. Wa fiiha man taabaa rasul naa la xayra rasul. Képp ku topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana am ngën gi pay. Man yuti llaaha, man yuti rasula faqad ataa Allah. Kon yooyu dana ko yox ni ëpp naa bañ a wax. Daanaka noonu lañ koy toppee bii di ñëw ñu continuer ndax des na yeneen. Waaye mën nañu jubale ci bindu tey bi, def naa page 8 la. Foofee sëñ bi daf caa wax lu am solo. Mu ni laysa shujaa alladi yaxmi fawaarisahu yawma tiaani idamal xarbu tashta'ilu. Jàmbaar nekkul ki nga xam ni dafa takk ay takkam comme bu njëkkoon nga xam ne xeex bu amee nga takkaayu. Mën nañu jël rek soldat yi armé wu jël seeni ngànnaay jël lépp rek dem xeexi ci xeex bu nee na kooku du jàmbaar. Ni kooku du jàmbaar. Li nag daanaka ab xadis la. Xëy na après bu ko waxtu may ñu dikk ci. Waaye dëgg-dëgg jàmbaar mu ni làkkin man gadda tarfan aw sana qadaman anil maasi fa zaaka al faris al batal. Ki nga xam ni am na maîtrise dammub gisam, kooku mooy jàmbaar. Ak ki nga xam ni ku mën a ku amul jàppandi la dem ci lu naqar Yàlla waaye mu téye tànkam, ne kooku mooy jàmbaar. Bi ci gën a ëpp solo nag ci xaw a gën a dëppoo yëpp dëppoo jamono ji sax, waaye man xadda tarfan ki nga xam ne damm na gisam, gis lu naqar Yàlla nga damm sa gis, loolu mooy li ne kooku mooy jàmbaar. Mu ni nag wala tukassir xaysu kunta lahwa wa daxka ma taxarrukin wa laxwa. Bul di nekk ku bëri am po, fu ñu la fekk da ngay fo, nit ñi bu koy def. Bul di tamit nekk ku bëri ay reetaan di reetaan rek, wala nga bëri ay yëngatu, wala nekk ak neen. Yii na nga ko moytu. Bul bëri am po, bul di reetaan lu bari, di reetaan rek fu ñu la fekk ngay reetaan. Bul tam di bëri loo yëngatu. Bu ñu ko waxee mooy foo toog toog yow nii rek ngay def, ne rek geesu fu ne nga kii fa, yooyu sëñ bi da koy aaye. Moo ci toll topp sax muy wa idtiraaba wa tataawula ila tatalluqin ala xafiyin musjala. Di baj-bajee, maanaam sa yaram bi du toog benn place ak di yukkamtiku fu ne nga xool, wala lu ñu lay nëbb ngay yukkamtiku di ko xool. Te ñu ne loolu bokk ci personnalité, dafa bokk ci liy rafetal jikko doomu aadama. Mooy bu toogee amul fenn soxla mu ni tekk toog.